Asalaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëkken baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Di nuyu waa Lutte TV, di nuyu waa képp koo xam ne maam yaa ngi suivre site bi rek, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Yadaly promoteur, daaw nga yaakaar naa mooy sa première kii saison daaw.
Daaw mooy sama première saison, waaw.
Nga def ñaata saison, ñaata journée nga def?
Cinq journée.
Cinq journée. Sa première journée kan ak kan la woon?
Waaw, mais bala ma ñëw foofu damay nuyu sama mbokki bool bool yëpp, di nuyu sama xarit ki ma toogal nii muy Abdoulaye Ndiaye, di nuyu staff ñi ngi production yëpp, ñoom Nderi koy, ñoom Alpha, waa Daam, waa fii daal, waa place bi yëpp daal maa ngi leen di bëggee, di nuyu sama mbokki bool bool yëpp, di wax ne kii ma toogal nii muy Abdoulaye Ndiaye, kii moom mooy daal yi ma moom mooy daal, man maay Abdoulaye, waaw.
Sa première journée.
Sama première journée maa ngi ko tëgg Iba Mar Diop, diggante Albarka Kayre ak Bawol 2.
Diggante Albarka Kayre ak Ak Bawol 2.
Ak Bawol 2.
Deuxième journée bi kan ak kan la woon?
Deuxième journée bi Ousmane Gandigal la woon ak Kool.
Ousmane Gandigal, Kool. Sa troisième journée ban nga tëggoon Forza 2 ak kii?
Forza 2 mooy première, deuxième journée bi ci la bëre spécial bi. Boobu Kool bu sab moo doon bëre grand combat bi ak Kële. Ousmane Gandigal.
Daaw nga def cinq journée. Avant heure bi yaakaar naa ne taxawaloon nga say combat ba jàppoon sa date. Bi saison bi tijjee. Ren ngeen ñëpp ngeen jàpp seen njàmbur rek, lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga làmb dafa laaj ay defaraat, te ku ne xam ne làmb dafa metti. Muy may nuyu suñu président Pape Abdou Fall, di kontaan ci moom bu baax a baax a baax, di nuyu bépp promoteur rek, di wax ne boo gisee gars yi tekkara bi, li ko waral mooy làmb dafa am ay defaraat yu bari yu ci waram, ndax ku ne xam ne Iba Mar dafa bokk ci làmb, te buñ ko génnee ci làmb rek ñu ngi yàq làmb. Ku ne xam ne fere Iba Mar ak fere arène nationale mën nañu am waroo tuuti rek, mais warul bari lool lool daal. Comme liñ moom nag, yaakaar nañ ne bu ñuy jéggaane dañoo amul luñ moom, mais bu ñu amee luñ moom yaakaar naa waroon na ko moyen seeral ba askan wi yëpp gis ci seen bopp daal. Waaw.
Da ngaa jàpp ne daal arène nationale li ñu leen koy joxe dafa seer.
Waaw, arène nationale li ñu koy joxe promoteur yi dafa seer, ndax nag tey soo xoolee Iba Mar Diop ngay dem fa dafa 500 000 francs, li nga bëgg a def lépp mu def ko, nga bëgg a ñëw fii fay stade 500 000, fay semaine 500 000, fay organisation 450 000, loolu dafa metti ci promoteur yi nga xam ne ñun amaguñu ay sponsor, xam nga. Waaw, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dafa laxasu ci làmb ji.
Kon arène nationale 1 million 500 daal la leen di taxaw.
Waaw, 1 million 500 moom da nga koy génne doog a fay mbëri, waa xam nga, yóbbu reliquat yi, kon loolu xam nga.
Léegi lan moo tax mënu leen a yem Iba Mar ngeen bàyyi arène nationale bi?
Ah.
Lan moo tax mënu leen a yem Iba Mar ngeen bàyyi arène nationale bi ak combat yi mag?
Waa, xam nga Iba Mar, Alioune Sarr ñu ngi koy nuyuwaale, di kontaan ci bu baax a baax ci liggéey bi muy liggéey, di wax ne arène nationale bi comme ñun ñu promoteurs yi lañ ko fi bàyyil ak mbër yi, suñu sañoon tey nañ ñu defaral arène nationale bi, defaral nu affaire yi mu yomb lool ba képp koo xam ne maam ñeneen ñeneen promoteurs yi gën a bari, ndax tey ba xalaat promoteurs yi boo gisee ren yeneen ñëw dañu xalaat ne Iba Mar Diop dañu koy jox, mais am na ñoo xam ne tey jii seen doole ak seen kattan demul arène nationale, te ñi ngi ñaan daal Alioune Sarr ak ministre des sports Matar Ba mu wàññil nu affaire yi ba nga xamee ne kii ñëpp dañ ci gis seen boobu daal askan wi.
Kon da nga jàpp ni arène nationale bi dañ leen ko defaral, mais accompagnement bi ci war def defaluñ
Waaw, defal guñu ko. Beneen bi ci topp may lancer message Matar Ba mi nga xamee ne mooy ministre sport. Tey arène nationale bi war na am benn sponsor boo xam ne comme ñu ne Orange moo fi sponsor, bépp promoteur boo fi dee tëgg rek maame nga décharge bi da lay wàcc, wala Tigo moo ko def, wala beneen réseau boo xam ne maame nga tey promoteur buy tëgg dootoo fere organisation dootul am ci biir stade bi, kooku moo koy def sponsor. Loolu nag ñi ngi ñaan Matar Ba ci ñun ñi nga xam ne ay tuut tànk lañ bëgg a def loo xam ne maame nga teraanga liñ bëgg daal mooy tukki ñu dem ci benn réew, suñ teraanga dañ ko jël def ko fii. Kon ñi ngi ñaan mu defal nu loolu, ñu bàyyi xel loolu, xam ne ay njaboot yu bare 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 la ñuy dundal, ndax tey benn combat boo taxawalee 10 mbër, tey 20 mbër la ñuy tëgg benn journée, mais bul xool, xoolal li ci ginnaaw mbër yi. Kon ñi ngi ñaan Matar Ba loolu tam mu defal nu ko daal, bu ñu ko defalee.
Mais est-ce que ay waxtaan am na seen diggante ak Matar Ba? Yéen promoteur bi ak seen kuréel bi.
Xam nga président Pape Abdou Fall moom amoon na message bu mu sànni woon fan yee ne dafa bëggoon ñu dem jàkkaarloo ak Alioune Sarr pour gisante ak moom, ndax Alioune Sarr yaakaar naa état bi moo ko fi bàyyi, te Alioune Sarr ne ubbi na porte yëpp pour waxtaan ak promoteurs yi. Yaakaar nañ ne lu yàggul dara président Pape Abdou Fall dina joxe message bi ne promoteur yëpp ñu dem ci dem jàkkaarloo ak ministre pour waxtaan ak moom daal.
Seen jafe-jafe ci làmb lan la? Stade kese la wala am ngeen
Non, yeneen làmb dafa métti. Xam nga tey jii boo nekkee promoteur bu ndaw yi daal ñi nga xam nga ànd ak Abdoulaye Ndiaye di tëgg làmb, nekk ñoo xam ne bailleur la, nekk ay commerçant, jël seeni moyen di ko tëggee làmb. Tey li gën a rafet pour man waakaar na ne maam sponsor lu ñu war a am la daal, ndax tey jii sponsor boo xoolee tey li gën a dox.
Tey ci réew mi muy wàllu lu mu mën di doon ci làmb la jaare ba dox. Kon ñoom waruñoo doxle rek maa ngi ginnaaw làmb daal, xam nga. Loolu tam bokk na ci jafe-jafe yi daal. Sponsor moom bokk na ci li nga xam ne mooy gën a faible loolu làmb.
Ok, daaw tëgg nga cinq journée, ren ñaata journée nga bëgg a tëgg?
Waaw, ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom daal tëgg comme li ñu tëggoon daaw wala ñu tëgg lu ko. Ñu ngi si yoon wi, nañ ñu ñaanal, xam ne ay ndaw lañ, am na lu ñu bëgg a def ci làmb daal. Ñuy sant Yàlla nag bu baax a baax bi ñu duggee déwén daaw ñu do bokk ci quatrième promoteur yi, ndax promoteur yi bi ñuy lim ne maame nga ñi fi tëgg gën a bari ay journée, yaakaar nañu sant nañ Yàlla bu baax a baax daal, quatrième.
Ñaata combat nga taxawalagul?
Instant yi ni taxawal nañ trois grands combats.
Yooyu ay journée lay.
Combat yu mag a mag lay doon, incha Allah.
Kan ak kan nga taxawal?
Waaw, xam naa lu yàggul dara rek. Xam nga mbër moom ñaare comme promoteur, lamb dafa bari ay kalaj kalaj yoo xam ne day yàq. Bëgg nañ bépp mbër boo xam ne maam wax nañoo ak yow daal ba jox la suñu avance rek, mën noo taxaw ci bépp télé bu ñu taxaw ne noo jox nañ la avance. Ndax léeg-léeg mbër dina wax ak promoteur am loo ko jox rek, mais li nga xamee ne mooy lié contrat bi am na lu des. Moo tax dañu bëgg rek buñ ko génnee daal ñu xam ne lii moom du lu ñu mën a yàq daal.
Da ngay bañ daal li dal Pa Abdou Fall dal la.
Voilà, xam nga Pa Abdou Fall itam ñi ngi wax ne diggante Tapha Tine ak Ama Baldé nañu defaraat rek toogaay yi, xam ne ñoom ñaar Pa Abdou Fall lu yokk lamb la ci bëgg daal. Muy ka Ama Baldé di ka Tapha Tine, nañu fexey defaraat rek, ñu fexe ndax ñun Waaw, lamb moo soxla bis yooyu.
Kaw Tapha Tine kay waxuñu dara moom.
Fi ndool lamb dafa soxla bis yooyu, combat yu mag a mag lamb moo ko soxla. Kon ñi ngi ñaan ñoom ñaar ñi nga xamee ne ñoom ñoo seqaloon rek ñu defaraat daal. Ñaanal nag Pape Abdou Fall itam suñu borom defal ko ci bu dee wërsëgam mu jot ci.
Mamor, da nga ko yaa ko tëgg wala ban promoteur moo ko tëgg?
Mamor maa ko jox avance, moo Boy Jules, loolu taxaw na.
Xanaa ñaata ñaari avance la jël?
Ñi ngi production lay bëreel. Ah, li wér te wóor daal, ñi ngi production lay jëkk a bëreel, ndax sama avance moom mi ngi ak moom te sama coobare ci la demee Gambie préparer entraînement.
Ok, parce que dañu gis ci journal bi ñu ni ñaari promoteur ñoo ko jox.
Waaw, xam nga mbër moom loolu yàgg na am. Mbër toog nañ ba taay ñu ne noo jël na beneen promoteur, jël na avance bi beneen mbër. Waaye li wér te wóor mooy Mamor lii bi dox contrat mbër ak promoteur, man ak moom engagé woon nañ si loolu ba pare daal.
Objectif bi Yadaly ci làmb lan la?
Ah.
Sa objectif lan la ci làmb?
Waaw, def li samay mag def rek, li ni ko laay def daal. En tout cas moom laa bëgg. Wala Gaston Mbengue, ñoom laa yaakaar ne moom laa def référence ci kaw.
Ñooy say référence.
Waaw, ñoom laay xool ne maam li ñu def daal bëgg naa ko def.
Da ngaa bëgg a def daal comme li Luc def.
Waaw, loolu nag nañu li koy wane mooy fulla ak fayda ak bëgg li ngay def, moom moo ñoo ngi ci saa bu ñu xëyee daal. Waaw, te Am nañ ci yaakaar ci ne staff bi ñu yor mooy ñi ngi production, ku mel ni ñu Abdoulaye Ndiaye ak ñoom, xam nga, ñoom Nderek, ñoom Alaaji, ay ñoom Elas, ñoom comme ni ma limee sànq daal, staff ñi ngi production, ñoom Salba, ay boroomi xel lañ te chaque jour saa bu ñu xëyee rek ñu ngi ñuy xelal ci loo xam ne maame nga bu ñu ko defee rek yokkuteel làmb lay doon daal, waaw.
làmb noo ko gisee instant bi? Làmb laa wax, noo ko gisee instant bi, mu ngi dox wala doxul?
Non, làmb am na, làmb moom boo bëggee dëgg-dëgg li neexoon jàll na. Waaw, li ngi taxoon ñuy wax ne làmb moom dëgg-dëgg, yaakaar naa làmb jàll na, ndax tey jii boo xoolee ci biir chrono bi nga xamee ne mooy mag ñi bëgg di bëri seen biir trois fois, quatre fois, bokk na ci li gën a sooxal làmb.
Kon ñoom ñoo yàq làmb.
Waaw, tey làmb Waaw, làmb fi mu toll mooy dañ ko war a tas ñooñu.
VIP.
Tey Reug Reug mi ngi fi, xale la, Ama Baldé mi ngi fi, Sa Thiès a ngi fi, Boy Niang ngi fi. Mag ñi am na ñooy ñii 2 at moo leen dese, ñii benn at moo leen dese, ñu tooñ xale yi ñu yéeg. Ndax bi ñu tollee fii nii, muy Balla Gaye, muy Modou Lo, Modou Lo Boy Kayre moo tax mu yéeg dab mag ñi. Balla Gaye kii ko tax mu yéeg bi mu bëre ak ñoom Coly Faye.
Nañ ko benn benn, Modou Lo Boy Kayre moo tax mu yéeg.
Waaw.
Mu dem cour des grands.
Mu dem cour des grands.
Léegi kan nga gis ni Modou Lo la ko war a may chance pour mu dem cour des grands?
Lamb ji àdduna soxla moom, askan wi yëpp soxla ko, mooy Modou Lo Ama Baldé. Lamb la joo xam ne àddunaa ko bëgg pour lamb dekkiwaat. Siteu Garga Mbossé, yooyu combat dañ koy soxla, wala Siteu Moussa, Siteu ak kii Modou Anta, yooyu combat day combat yoo xam ne bu amee ay soog day am. Sa Thiès Yékini Senior, yooyu combat la yoo xam ne dañ koy bàyyi xel saa su nekk ndax askan wi ñoo koy bëgg.
Balla Gaye kan la war a jël?
Balla Gaye fi mu toll nii war na mën a bëre Boy Niang, moo Gris Bordeaux war nañu am revanche. Mais nag combat bi gën a bëgg, combat bi nga xam ne askan wi bëgg nañ ko di ko bàyyi xel. Lac de Guiers ñi ngi koy wax ne ko maami ko moo Gris Bordeaux ñu wàññi tuuti kase yi wàcc, xam ne làmb moo toll foofu pour ñu bëri ci seen biir daal, waaw.
Boy Niang.
Ah.
Balla Gaye.
Waaw, Boy Niang Balla Gaye, loolu combat la, da ko war a may loxo daal. Du caaga ne deful lu tax mu man ko may loxo, mais làmb moo toll foofu ndax làmb ay réglage la.
Nañ fay bor bi daal, loolu nga gis dañoo war a fay bor.
Voilà, bor yi moom mooy nan tàllal loxo yi xale yi rek, ku mën a yéeg yéeg, ku ma yéegut après kii Reug Reug bokk na ci relève bi. Tey jii am na combat yu bare bare yu Reug Reug mën a bëri. Reug Reug ñoom Ama Baldé ñii nii seen biir ak maas la ci ñoom. Bu ñu xool ne noonu mbapat mi nangam wala non dafa def lu tax mu bokk ci loo boobu, kon ñooñu dañoo war a defaraat làmb rek mu dox daal.
Waaw, am na solo ci daal looy tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo mooy jox Abdoulaye Ndiaye mi nga xamee ne mooy sama xarit di sama lépp, nga xamee ne man ak moom samedi ak dimanche la bis doxu ci. May rafetlu fii nga ma fekk nii muy place am, nga xamee ne fi laay defee lépp, fi laay añe, fi laay naan ataaya. Ba yaakaar nañ ne sax maame nga place bii daal mooy sama lépp, fi la nekk. Te itam yaakaar naa ne sama lépp fi la nekk, ndax man ak ñii nga xamee ne ay rakam lañ, ñoo bokk ndey bokk baay. Buñ gisee lu baax dañ ma koy xelal di chaque jour rek. Maami saa bu ma fi ñëwee daal yokkute laa fi gis daal.
Moo tax nag tey jii ma ñëw fii def émission bi nga xamee ne man ak moom mu sànni ci ay kàddu tuuti daal, moom Abdoulaye Ndiaye.
Aywa Abdoulaye, loo ciy sànni?
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, waa Lutte TV, maa ngi leen di ziar, di leen bëgg lu bëri. Waaw, di kontaan xam rek ci jotaay bi daal, di ko rafetlu. Waaw, man nag xam naa ne lamb moom xam rek mënu ma jox lu bëri daal, mais xam naa ne daal yi daal moom xam naa ne gëm na lamb, bëgg na ko, li ma koy ñaanal daal moom daal li mu ci bëgg daal moo gën a xam, yàlla na ko Yàlla defal. Moom daal lamb la ma ciy wax, di ko ñaanal xam rek moo gën a xam li mu bëgg. Tamit doomu aadama moom kenn xamul, kenn mënul, mais nag Yàlla daal mooy xam rek kattan moom man góob na kenn am na kuréel Yàlla daal. Kon nag gannaaw Yàlla moo yor kattan tamit ambition am la, gëm na ko tam ko tamit chaque jour mi ngi dox ngir loolu. Man mënuma xam rek loolu, ñaanal ko Yàlla li mu bëgg Yàlla defal ko. Man daal laa koy xam rek, laa koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di gërëm ñëpp nag xam rek ma gaa yëpp maa ngi leen di gërëm. Waaw, jeune amateur yi nga xam ne xam rek ñoo taxoon ma xam ci ma dugg ci làmb, maa ngi di gërëm bu baax a baax xam rek président bi ba ñu gën a ndaw ñi, ñoom Baba Diaw et cetera, ñoom Modou Roubé, ñu ñëpp samay waay leen, samay lépp leen. Làmb nag man su ma demee ba xam ci dara parce que Yadaly moo tax man làmb, parce que daa mu sax musuma dem sax stade. Su ma demee stade ci làmb Yadaly mi, parce que man moom laa njëkk ànd ak dem ci làmb dugg génnaat. Mais man moom làmb bokkutoon sax sama xam rek sama ambition li nga xam ne xam rek ma ko doon seen lu bëri. Mais su ma demee tamit ba ma ci duggee tamit gis naa ne làmb xam rek waaw dafa neex daal. Daanaa ko xam rek, daanaa ko seetaan nag par télé, mais nag daaw ma jaral bouger dem stade. Mais su ma demee nag ba découvrir xam làmb carrément réellement, su ma koy wax tey damay wax ne tey grâce à Yadaly mi tey sama pekk tey moom nit ku baax la, liggéeykat la, jàmbaar la, gëm na boppam, te loolu moo ëpp solo ci doomu aadama. Li ci des nag sunu borom la, moom moo man moo yor kattan. Li ma koy ñaanal mooy li mu bëgg Yàlla na ko sunu borom defal lu koy njortam incha allah. Maa ngi leen nuyu yëpp.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.